Non, moom xaw ma numéro.
Non, yow liiral WhatsApp rek.
Non, lire naa ko ba yàgg, notification loolu laay ree ni. Xam nga samedi bi laa foogoon ne match Manchester la, waaye dimanche leen mujj joué. 1-1 la match bi demee. Ah, yaakaar gi ma amoon ci match bi.
Lu gaaw.
Mais 1-1 la match bi demee. Amorim ñëw rek ñu naan Manchester, Manchester, Manchester. 1-1 la match bi demee. Samedi laa ko doon xaar. Nekk nii moom su ma ne su ma fit demut, sëñ bi day fen.
Kooku moom bind ne ma moom xanaa yëgul man ko noonu bu dama bindu ko wala balaa dérapé.
Ah, kon Manchester seen match bi du hey. Xaaral ma naan ci àndalaa buri gi. Waaye Denis mi topp ma naan ma da nga ëppal, du ma bàyyi. Waa bés lu sa waxuma ci dara ne man Manchester dimanche lañ football. Fu mu nekk nag ñu ngi kaalu neex te nit ñaa ngi seetaan, xamuñ lu xew. Nante dafa neex. Baal ma nettali leen lu ñuy wax rek.
Non, mbir yee gaaw.
Baal ma nettali leen ko, may ma loolu. Soo ko nettaliwul ñi seen biir yi day daw de, xamuñ lu ñuy ree fu mu nekk nii.
Kon de seen biir la fanaanee daw. Te wóor na Yàlla. Nii la kaa bi demee.
Comme match forfait. Den commencé Manchester dugal, ma ne match bi jeex na, après 1-1 la mujj. Dëgganta.
Léegi bu ma la nee sama fit bi demul rek, waxuma dëgg.
Non, xoolal bi ma gisee premier message dugal ne Manchester, ma gisaat premier deuxième message. Xoolal may jaay dëgg, ma ne ku ko gañ naan xam nga ngor ngor, ma ne waa li mu doon wax sa man lan moo ci topp. Wagadugu nee na day jaay mag, nee na dafa perte xaalis, mu ne mag yow xamu ma taalibe la, dafa dëgg toxo toxo toxo.
La ilaha illallah. Non, lii bu ma rayul ba pare, mbir yee gaaw, mbir yee gaaw.
Non, match bi.
Match bi, arbitre bi nee na prip dugg, bal dugg na. Nii la demee. Sa të të.
Mais match bi mënut a gaawee noonu.
Non, billaay.
Léegi. Wil Mr Bino nee na égalisation.
Et finance nee na mere na la trop ndax daf maa bëgg.
Even nañ si bëggul kenn.